Xam nga, boo xoolee dex gi dafa débordé, nangu tali bi ba dugg ci biir kër gi. Bon, yóbbu naa fa nag ñaari moto pompe 300 yoo xam ne Dame Diop moo ma jox doole. Ma ne fa ba ñu pomper kër gi ba mu set, ma sëkk ko di sar suuf, sëkk ko ba kër gi mënees na fa gàmmoo. Moo tax gàmm gi mën nañ dalal gan ci biir kër gi. Bon, mbedd mi nag neexul dindi parce que dafa tàmbalee ci dex gi Kër Omar Fall, ñëw ginnaaw tribunal, benn hauteur ndox la jaral ba ci biir ba ci tali bi foofu. Donc loolu mètre cube bi, donc du machine moo ko mën a dindi dugal ko ci ONAS bi, parce que ONAS bi aussi dafa am lu munta supporter. Loolu moo tax ndox mi jusqu'à présent mu des fa. Mais ba fii ñu wax ni machine pompe baa ngi fa, chaque jour maa ngi fa doon joxe 20 000 gasoil. Dama arrêté naa ko nag, ça fait une semaine, pour ñu xool ndax nappe bi dana wàcc pour ñu continuer activité yi. Kër ji tàñña sabab liggéey bi ak defar ko pour sareet yi jaar fi. Mais sareet yi bi yoon wi daggee ba mënuñoo dem, dañu am benn yoon bu ñu créé juste ci biir bassin de rotation bi. Bassin bi nekk vraiment hauteur bu xaw a doy waar, dafa xóot trop, te benn yoon rek la sës ci mbaam xuux. Ñu jàpp ne bu mbaam xuux dawoon sax daw song yoon bi, sareet mën naa ne clients yi dugg ci biir, fas yi dana gaañu, nit ñi mën nañ ci amay blessé, mën na am sax ñu dee. Bon, daam jàpp ne loolu di ko seetaan bañ ne am na ko fi gaañu daal rafetul. Mu ne ma na ngeen dem ngeen delloowaat yoon bu njëkk bi te tëj foofu, parce que mesure de sécurité la. Da ngay bàyyi xel na nag ministre de la République la, lépp loo xam ne ci Sénégal luy tax réew mi ŋàññi président Macky Sall, daam dafa war a taxaw ci dindi loolu. Nekkul ci dynamique gu maire ba ca Bambey, maire bi ci Diourbel, maire ba ca Mbacké, bépp maire bu ne ci région de Diourbel, loo tëlee lu ne daam war naa ñëw dindi loolu, defar loolu ngir président Macky Sall la nekkal ci région bi. Dynamique boobu la nekk, contrôle ma Samba, contrôle ma Demba, fu ci waay tàmbalee ak foo mën a yem moom nga ko defal. Loo mënut woo ko moom moo ko war a def. Foofu la nekk pour dimbale rek vraiment région de Diourbel yëpp ci seen ay yitte ba ñu gis seen bopp ci nguuru président Macky Sall.
Tey jii nii bu ñu doon xayma fii, lan ak lan ngeen fi?
Ci mbeddu saret bi indi nañ fi ay sarsu suuf, ay sarsu xeer pour benn secteur diggante bu ndaw boo xam ne moo dagg am ndox. Mais yoon nag dafa fermé ak mbalit. Donc bil bi da pelle bi dafa ñëw pour gratter ko, yaatal mbedd mi ba ñaari saret man fi jiyoloo, ku nekk jàll te kenn du laal sa morom. Loolu lañ fi bëgg a def tey. Bon, ak tëjaat nag mbedd bi nga xam ne moom mooy dansé bi nga xam ne man nit mën na fi def gaañu, nit mën na fi def lu nekk, ñu tëjaat ko ba vraiment Yàlla may ñu sutura ba kenn bañ fee blessé, kenn bañ fee gaañu, saret delluwaat ci yoon bi nga xam ne ci lañ war a jaar. Loolu moo tax ñu ñëw tey ji fii au nom de Dame Diop, ànd koog ñi nga xam ne ñoom ñooy jaar ci mbedd mi, muy charretier yi. Vraiment ñoom nag ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk lu ñu bëgg. Tey Dame dafa doon ministre rek, ñu doon liñ doon, mais kenn ku nekk rek njaareem ma la ñor, njaareem ngay liggéeyal. Ku nekk cër bi la Yàlla jox rek la nga ca man ca cër ba da nga koy def. Ndax ñoom fi ñu toll nag ñu ngi dimbali askanu njaareem, ndax boo xoolee transport bi jógee Médinatoul di dugg kër go, dugg marché Ndoumbé Diop, dugg en ville par jour, mënees trop bañ ñaata doomu aadama la. Te it ñoom it ñuy jàmbaar, amul benn saret buy xëy dugg dëkk bi te fayoo maire bi li nga war a fay ci maire bi. Donc ñoom tey ñu ngi suqali maire Njaareem. Xam naa maire Njaareem moo dese loxo pour suqali leen, mais ñoom ñu ngi def li ñu war a def ci maire bi. Lu des nag mooy inondation bi nag, foog ñu leeral ko, parce que inondation bu amee dañu war a bàyyi Yàlla miy taw rek, ñu dem tuuti ci nit ñi nga xam ne ñoom la Yàllay tawal. Foofu li ma ci bëgg a leeral mooy dañu am 48 kilomètres de canal. 48 kilomètres canal yi, 1 mètre bu nekk yaa ngi denc 200 litres d'eau ci biir canal bi. Ñu war ko curer ci 48 millions par an. Ma jàpp ne su fekkoon ne maire bi 3 ans yi ñu génn, chaque année curé woon na canal yi, ndox mi day ne ci biir canal yi di dem ci majoritation, di évaporer heure par heure, mais du tasaaroo ci biir dëkk bi ak ni mu fi tasaaroo. Donc ñu ngi ñaan maire bi bu déwénee, bu nu Yàlla dimbalee, mu curé canal yi. Bu fekkee ne Yàlla def na mu fekk ko fi mu doon maire, na curé canal yi. Keneen ku fi Yàlla indi nga doon maire, na nga xam ne curé canal yi ñu ngi la ci xaar ak comment doon danaa dal sa kaw. Donte kon Dame Diop lañ jox maire bi, danaa dal ci kaw mu curé canal yi, parce que mi ngi ñuy bëgg a rey loolu. Inondation Diourbel, problème mu curation canal la. Loolu ñu ngi ciy jàmbat, ñu ngi koy jàmbat, ñu ngi koy dagaan maire bi mu dimbale ñu ci ba ndox mi mën a dugg ci biir canal yi te bàyyi kër jàmbur yi ndox mi di dugg. Loolu tam bëgg naa ñu bàyyi ci xel.